Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ziar kilifa diine yi. Waaye nuyu boobu la dañ koy teg suñu loxo sëriñ, suñu loxo maam, muy sëriñ Baye Assane Seck Seck moo di ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax chef de village bu Thiénaba di sëriñ Alassane Ñaana Seck, di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek bi yeewoo fii ci Thiénaba. Comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi leen di nuyoowee ci mairie bu Thiénaba. Ñu nekk fii tey ci Thiénaba Gare, na xam ngeen ne fan yëpp ñu ngi seetlu ay lampadaire fii ci commune Thiénaba yëpp, muy leeral li nga xam ne moo di tali bi ak gox yi. Loolu waralat am équipe boo xam ne dañu leen a yebal ngir ñu réceptionner lampadaire yi nga xam ne moom nañu samp ci commune bi. Comme ni ngeen ko gisee rek, monsieur le maire mu ngi ci ànd ak ki nga xam ne mooy premier adjoint di monsieur Adama Diop, ak ki nga xam ne it moo yor lépp lu jëm ci wàllu commission énergie fii ci commune Thiénaba di monsieur Gora Diagne, ak équipe bu Thiénaba TV. Dinañ leen topp ñu daal di saytu li nga xam ne moo di lampadaire yi nga xam ne moom nañu samp ci commune bi. Léegi léegi lay doon, incha Allah, ngeen fas yéene cee ànd ak soxna Mami Diallo ci waxukaay bi.
Quelques mesures ici. C'est bon. Vous me donnez les coordonnées.
33 03.
La moyenne.
Ouais.
33 03.
03.
Les coordonnées GPS.
14.
14.
76. 55.
Oui.
258.
Allez-y.
16. 79.
119.
33.
33.
683.
683. Commune de Thiénaba.
Commune de Thiénaba.
On peut prendre un autre point. C'est Sow Chamsidine de l'ANR. Donc je suis venu là au nom de l'ANR, l'Agence nationale pour les énergies renouvelables, bu nga xamante ni moo piloté projet lampadaire solaire yi donc partout dans les communes du Sénégal. Donc nous sommes là aujourd'hui pour faire la réception des lampadaires yu nga xamante ni installé nañ ko ci commune de Thiénaba. Donc ma rappeler un peu rek, donc amoon na benn phase bu nga xamante ni 50 000 lampadaires la woon. Loolu amoon na ay communes ñu ci jotoon am, am aussi ñu ci jotul am. Maintenant bu ñu defee 50 projet boobu ba pare, donc projet boobu noonu dafa amoon importance vraiment si niveau des communes. Donc l'État du Sénégal, en l'occurrence le président, donc a jugé nécessaire vraiment de renouveler ce projet-là. Donc en aussi abordant un autre projet mooy les 100 000 lampadaires solaires, donc yu nga xamante ni toutes les communes du Sénégal dinañ ci am. Actuellement on est en phase d'exécution. Donc yu amul woon ñoom ñëpp instant bi avec la deuxième phase dinañ am. Donc le projet est en cours. Maintenant am ñoo xamante ni installé nañ leen, am ñoo xamante ni ñoo ngi en cours d'installation, am ñoo xamante ni aussi yeggaguñ ci ñoom, mais incha Allah dinañ yegg ci ñoom. Maintenant on est là aujourd'hui au niveau de la commune de Thiénaba pour faire la réception, pour nga xamante ni réceptionner lampadaire solaire yu ñu fi installé. Donc réception bi nag, c'est en présence de la commune, effectivement avec les autorités, mooy le maire et aussi et son équipe, et aussi l'entreprise Rani moo xamante ni moo gagné woon marché bi, et ensuite avec ERT nga xam ne mooy chargé de faire l'exécution. Donc nous sommes les parties là, les trois parties qui sont ici pour faire la réception. Maintenant le principe de la réception, c'est juste pour voir exactement est-ce que ce qu'on s'était dit au niveau du contrat, on l'a respecté, ndax respecté nañ ko quoi. Ensuite Donc c'est au niveau, c'est mairie bi moo xamante ni moo ñu war a confirmer, parce que entreprise buy def exécution bu mu fi ñëwee, donc ils ont travaillé, dañoo doon liggéeyal ak commune bi en étroite collaboration. Maintenant liggéey bi pare na, l'instant bi dañoo ñëw pour saytu liggéey bi. Looloo moo tax ERT ñoo xam ñoo ko doon exécuter ak mairie bi ak ANER ak entreprise yeneen yi ñëw, ñoom ñëpp ñu jàngat nga xam ne installation yuñ ci jot a def, est-ce que jaar na yoon et aussi est-ce que am na ay manquements, aussi population bi aussi lan la ko gisee. Ma rappelé waat aussi importance projet bi mooy vraiment jàppale mairie yi pour si seen éclairage public, parce que dañoo constater que mairie yi dañoo amoon problème vraiment pour fay seen facture électricité yi. Partout dans les communes, foo dem rek da ngay gis lampe conventionnelle exister, mais le plus souvent du tàkk. Donc loolu aussi dafa diisoon ci communes yi pour ñu mën a fay yooyu facture. Maintenant, c'est pourquoi le président de la République aussi a pensé vraiment andi projet lampadaire solaire yi. Lampadaire solaire, donc instant bi soxlatoo di fay facture, parce que c'est à partir du soleil la ñu amee éclairage bi, donc c'est gratuit. Donc loolu moo nekkoon objectif projet, vraiment jàppale communes yi pour mën a am éclairage public boo xamante ni population bi aussi dina gis importance.
Durée lampadaire yi ak en cas d'accident aussi.
Bon, pour entretien maintenance bi, c'est pour 6 ans. Entretien maintenance, c'est pour 6 ans. Si 6 ans yi, soo leen ci gisee ay anomalies, soo leen ñuy signaler au niveau de l'ANER, nous on va prendre toutes les dispositions nécessaires pour.
Les sanctions.
Bon, en cas d'accident aussi, la mairie boo xamante ni ñoom, parce que ñoom ñoo représenté fii kii bi, état bi, parce que ñoom aussi lampadaires yi ci seen loxo la nekk. Donc ñoom aussi suñ ci amee ay accident wala ay, ñoom mën nañ prendre toutes les dispositions nécessaires pour mën ko gérer. Donc ñoom mën nañ xool à l'interne nan lañ mën a sensibiliser les transporteurs ñoo xamante ni pour sensibiliser vraiment, xam ne projet bi seen projet, lampadaire yi seen lampadaire la, nañ vraiment nañ ko sàmm pour population bi. Donc loolu aussi war nañ ci war, loolu aussi war na benn mën a nekk benn communication entre la mairie et aussi la population, parce que soo xoolee, les transporteurs aussi font partie de la population. Il suffit juste de les sensibiliser pour ce cadre-là. Donc là aussi, il faudra vraiment en discuter avec les transporteurs quoi, pour vraiment sensibiliser leen pour mën a entretenir correctement les lampadaires.
Ban message ngay lancé xale yi nga xam ne ñoo nekk ci environnement bi nga xam ne fi la lampadaire nekk, parce que xale yi mën nañuy football, seen ballon yi laal ko? Ban sensibilisation ngay jox population?
Oui, donc les lampadaires yi aussi, xam nga bien public la, ñun ñëpp ñoo ko moom, ñoo ci yam, dañ ci war a sàmm. Donc lu koy yàq rek, lu koy gàllankoor rek, donc war nañ ci mën a moytu, sensibiliser loolu xale yi, parce que bien public yi ñoom ñoo ko moom. Suñ koy installé pour ñoom la, pour population bi la. Donc nuñ ko mën a entretenir rek, donc war nañ ko mën a def.
Merci beaucoup.
Donc plaque bu fi nekk, ce sont des informations yi leen xamante ni en cas su lampe bi amee problème, comme takkatul, mun ngeen ci basé wu pour yónnee information yi ci adresse mail yi. Donc ñaari adresse mail ñoo fi nekk. Donc mun ngeen ci yónnee, soo leen ci yónnee ñun dinañ ko jot. Ou bien am na aussi beneen numéro téléphone bu ci nekk, soo leen ci wootee ñun dinañ mën a jot information bi, donc mun a prendre toutes les dispositions nécessaires pour mun ko réparer le plus rapidement possible. Donc c'est ça. Bon.
23 17 97 41 35.
Oui. C'est déjà bon.
Ah, c'est bon.
Ouais, oui, coordonnées. Qui est mon coordonné?
Oui.
Ngom. Les coordonnées. Oui.
Allez-y. 14.
14.
75.
75.
85.
Oui, 85.
635.
635. Oui.
16. 82.
82.
14.
14.
306.
306.
35 16.
35 16. Je peux prendre un autre point.
Ñu jox la coordonnées yi. Jëlal 14 76 36 873 73 16 82 43 653 653.
Diagne, ziar nañu la, ñu bàyyi la rek nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi lay seetaan.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu képp kuy seetaan télévision Thiénaba TV, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci li nga xamante ni tey jii waa ANER ñëw nañ fi ak entreprise yi ñu ko seqal pour réceptionner lampadaires yi nga xamante ni dañ ko affecté woon commune Thiénaba. Mu toll ci 200 lampadaire yoo xamante ni Yàlla dogal na état Sénégal moo ko ñëw jàppale ko commune Thiénaba pour que li nga xamante ni moo jëm ci wàllu éclairage public. Kon ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ànd ko ak monsieur le maire, di sant gouvernement Sénégal, di sant président Macky Sall ak suñu ministre tutelle bi nga xamante ni moo yor wàllu énergie, di ko sant bu baax ci li nga xamante ni mbégte la, lu baax la, ñu indi ko ci commune Thiénaba, ñu tas ko ci biir commune bi. Lampadaires yi, bi ñu koy implanté, dañu taamu woon li nga xamante ni mooy RN3 bi nga xamante ni dafa jaar ci biir commune Thiénaba, dëkk boo xamante ni am na ci commune bi ñu samp ko. Li ko dalee ci kër Ibra Ñaan ba kera ngay àgg Kayre, bépp dëkk boo xamante ni mi ngi ci kaw tali bi, samp nañ fa lampadaires yi. Kon dëkk yëpp bénéficié wu nañ ci yi nga xamante ne ñoo bokk ci commune Thiénaba. Yàlla dogal na itam quota bi ñu amoon bi mu desee, am na ci yoo xamante ni dugal nañ ko ci àll bi, ci village yi nga xamante ni Yàlla dogal na électrification rurale bi àggagu fa. Loolu tey mën nañ ko témoin, moo tax mu mën la 200 lampadaires yi nga xamante ni affecté woon nañ ko commune Thiénaba yëpp samp nañ ko.
Combien de villages?
Waaw, village yi bari na, parce que boo demee tey jii village bu mel ni Daaru Samb, village bu mel ni Kër Xaar Dieye, village bu mel ni Demodia, village bu mel ni Kër Dem Lomb, village bu mel ni Caxaw Gay, village bu mel ni Lomb ak village bu mel ni Kër Madiop Fall ak Kër Mor Sawaare. Village yooyu yëpp tey ji bénéficié nañ ci lampadaires yi ba Yàlla ngi dogal tey ji loolu lépp ñu samp ko. Maire jógaat pour ñaanaat état Sénégal luñ ko ci mën a jàppalewaat pour mu mën a duggaat ci àll bi pour ñu dimbali ci nit ñi. Parce que tey jii boo xoolee, boo demee Thiénaba Seck, amoon nañu lampadaire ci quota bu njëkk bi, mais armeel yi àggu fa woon, te lampadaires yi samp nañ ba sampaale armeel ya.
Est-ce que mën nañu xam installation yi depuis kañ ngeen ko tàmbali?
Waaw, d'ici mat na, war na mat une semaine depuis lundi ba léegi, lundi ba le passé ba tey jii ñu taxawaat tey di mardi, ci durant une semaine boobu ci lañ liggéey liggéey boobu.
Installation yi, est-ce que doon na lu yomb ba xam it dafa am entreprise boo xam dafa ñëw gunge leen aussi ci installation yi?
Waaw, ki nga xamante ni mooy Malick di ERT, nga xamante ni ñoom lañ dénkoon ma liggéey bi, wax dëgg Yàlla dafa liggéey liggéey bu am solo, parce que quatre entreprises la fi indi, quatre équipes la fi indi yoo xamante ni kenn ku ci nekk dafa yëkkati 50 jox la, yooyu ñu dugg ci àll bi tas ko. Kon looloo taxoon liggéey bi mënoon a yomb, looloo tax liggéey bi mënoon a gaaw. Waaw, loolu moo tax.
Comme ni nga ko waxee sa biir wax rek, monsieur le maire, bi ñu installé ba pare, moom sàkkuwaat na ci ñoom ngir ñu mën leen a dollil ngir population bi nga xam ne moo ne ci commune am ñëpp rek mën a gis seen bopp aussi ci lampadaires yi. Waaye ñaata la sàkku ci lim?
Waa, lim bi xëy na la mu bëgg lépp mënu ko am, ndax lampadaires yi tey jii boo xoolee Sénégal gépp la, parce que ni ko ki nga xamante ni mooy monsieur Ba waxee léegi, bi mu ñëwee Yàlla dogal na état Sénégal daf ko dugal ci commune Sénégal, parce que boo dee seet 547 communes, 557 communes, fenn fu ci nekk lampadaires yi war faa dem. Am ñu amoon ci tranche bu njëkk bi, am ñu am ci deuxième phase bi. Kon loolu itam doonul loo xamante ni kenn ku ci ne la nga bëgg lépp mën nga koy am. Da Yàlla day dogal rek, day ñaan lu mu am rek dañ ko indi dugalaat ko ci biir commune bi pour askan wi mën cee gis seen bopp, incha Allah.
Lampadaires yi bari na, ndax commune Thiénaba fu ci nekk rek am na, bu ñu ko xaymaa day doon xaalis bu bari. Waaye est-ce que sensibilisation bi wax pour ngeen sensibiliser ko population bi ngir ñu xam ni lii nekkul loo xam ne moomeelu kenn la, waaye population bi ñëpp ñoo ko bokk, ndax it yëfi public la, donc ñëpp rek dañ cee war a xam ni dañoo war a sàmm li nga xam ne mooy lampadaires yi, parce que yëfi ñëpp la. Kon yëfi ñëpp la, dafa war ñëpp rek ñu daal di koy sàmmandoo. Est-ce que waa mairie bi tëral nañu ñoo xam ne ñoom ñooy topp suivi bi ak képp koo xam ne rek gis nañu def nga ci loo xam ne moo yàq lampadaire rek, sanction war ci yow?
Waaw, loolu moom léegi rek ci bureau maire waxtaan nañ ci ak ñi nga xamante ni ñoo ñëw pour réceptionner, parce que suñu xësee réceptionner rek Léegi lampadaires yi doonatul lampadaires yi kenn, lu lampadaires yi commune bi. Commune bi ñoo ko yor sécurité bi. Loolu nag pare nañ pour dugg ak yéen ñi nga xamante ni yéen a yor presse bi, ñu def ay sensibilisation pour que ñu yee nit ñi, xamal leen ni lii alalu askan wi la. État Sénégal bu ko indee jox ñu ko, maire dafay nekk tey jiite askan wi ci wàllu collectivité territoriale yi, mais ñëpp la, ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa war a taxaw pour saytu loolu, pour sàmm loolu. Ndax lii tey jii bu fekkente ni tàkk na, wàllu sécurité la, mais su fekkente ni fay na, insécurité ci la ñuy dund. Kon loolu nag ñun ñëpp war nañ koo sàmm. Léegi nag li nga xamante ni moom wax nañ nu ko te ñu xam ko ci mooy ay sanction dina ci am. Sanction yi ci am mooy képp ku yàq làmp da nga ko fay. Loolu lañ ñu wax te loolu des na ko sàmm. Dinañ ci yee nit ñi nag, muy presse bi, li ngeen ci seen devoir ngeen def ko. Dinañ def ay émission ci rajo yi, dinañ def ay émission ci télévision yi. Su ko defee yee ci nit ñi, xamal leen ni lii kat état moo ko fi indi, mais teg na ko ci loxol mairie bi. Mairie bi la mu war mooy mu sàmm ko, saytu ko ba képp koo xamante ni yàq nga ci benn lampadaire, bu boobaa doo fa jóge, parce que gendarmerie dina ñëw constater ko, jël say pièces. Su boobaa itam dang lu ci yàqu da nga ko fay. Ñuy invité waale aussi muy bal yi nga xamante ni mën na cee dal ci kaw, parce que tey jii solaire bi boo jëlee bal dóor ko ci tey, bu tojee, su tawee ndox mi day kale, day dugg ci biir, te bu duggee ci biir bu yàggee batterie bi dootu chargé. Kon loolu tamit ñuy éviter ñuy football, kuy football nga dem ci terrain yi te bañ koo football dóor ko ci lampadaire yi muy yàqu. Waaw.
Merci monsieur Gora Diagne. Comme ni mu ko waxee rek, képp koo xam ne yor nga njaboot nag leen sensibiliser bu baax ngir ñu xam ni lii bien commun la, ñëpp ñoo ko bokk. Waaye comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi nii Touba Gueye, mais gis nañu ni population bi am nañu cawarte lool ci bi ñu installé li nga xam ne mooy lampadaire it. Loolu waral na gis nañu benn sëñ bi rek bu taxaw moom it di fësal li nga xam ne moo di cofeelam ci kanamu monsieur le maire. Sëñ bi, ziar nañu la, ñu fa bàyyi la rek nga fàttali ñu tur bi ak mbégte mi nga am.
Pape Gueye laa tudd, maa ngi dëkk Touba Gueye. Mais vraiment kontaan nañ trop moom ci lamp yi, kontaan ci li monsieur le maire ni mu ko décevoir ak Gora Diagne. Te lamp yi moom day lu baax. Waaw, li mu wax nii daal dëgg la rek, li mu wax moom mënu ma ci teg lenn. Fexe daal ko sàmm ko, ndax suñu alal la, suñu moomeel la, fexe kenn bañ ko yàq, surtout na xale yaa ngi nii, kenn du football laal li mu ko waxee laal ci dara. Kontaan nañ trop quoi, te incha Allah fii Touba Gueye moom dinañ ko sàmmal bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Kontaan nañ trop moom, macha Allah.
Merci beaucoup. Monsieur Malick, ziar nañu la, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi lay seetaan, nga wax ñu mbégte bi nga am ci bokk bi nga bokk ci suivi bi ñuy suivre li nga xam ne mooy lampadaires yi ñu installé ci commune bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Dañuy nuyu waa Thiénaba yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol monsieur le maire mi ñu dendal, di ziar ñëpp. Comme ni nga ko waxee, Malick Ngom la, le responsable des travaux pose lampadaire solaire.
Comme ni nga ko waxee rek, yaay responsable bi nga xam ne yow nañu teg pour nga installer li nga xam ne mooy lampadaires yi. Est-ce que mën nañu xam liggéey bi kañ ngeen ko tàmbali?
Waaw, liggéey bi ñoo ko avant ñu commencer exécution bi, ñëw nañ fi benn jour pour réceptionner le matériel. Après réception matériel bi également, ci foofu sax dañuy commencer nuyu waa mairie bi yëpp, remercier leen ci accueil bi. Ñu signalé ñu ne ñu vraiment Thiénaba c'est une urgence. J'ai eu à mettre quatre équipes pour faire la réalisation de ces travaux sur l'ensemble de Thiénaba. Donc bi ñu jëlee quatre équipes également, on a eu à réaliser ça en 5 jours. Bien vrai que bëri woon na ay coono ci àll bi, village yi bëri woon na suuf, toutes ces difficultés, mais alhamdulilah, on a réalisé tous les 200 lampadaires solaires ici à Thiénaba.
Est-ce que mën nañu xam installation bu njëkk bi ci ñaata jour ngeen ko amal?
Waaw, lépp lépp ñu ngi ko def ci 5 jours, durée wu 5 jours. Bi ñu ko defee, bàyyi nañu ay 4 jours yooyu soog a passer à la réception comme tey nii.
Population bi naka nañu accueillir woon bi ngeen installé li nga xam ne mooy lampadaire?
Waaw, ak fierté vraiment, ñuy am contentement bu baax, di leen remercier waat encore, parce que fépp foo ci dem, muy à l'intérieur de Thiénaba, Thiénaba centre wala ci village yi, foo ci dem dañ lay accueillir, dalal la ba pare accompagner la ci lépp loo bëgg. Donc ñu ngi ciy remercier ñëpp. Vraiment, depuis réalisation bi amuñu fi benn difficulté, amuñu fi benn jafe-jafe. Fu ñu dem accompagner nañ ñu ci lépp. Bi ñu ñëwee suñu logement yi fi mu nekkoon, bi muy am problème mu ndox bu ndaw, monsieur le maire dafa yeble sapeur mu ñëw indil ñu ndox. Donc nuñ ñu war a jàppee, jàppe nañ ñu na ba lépp, alhamdulilah.
Comme ni nga ko waxee rek, installé ngeen li nga xam ne mooy lampadaire yi, mais suivi fan la toll? Est-ce que dal na leen ngeen installé, ñu signalé leen que ne lampadaire yi dafa panne wala lu ci mel rek, ngeen expliqué ñu ko?
Waaw, comme ni ko monsieur Sow waxee, suivi bi ANER ñoo ko yore. Boo xoolee ci lampadaire bi, am na benn notice boo xamante ni am na numéro ANER. Donc suivi bi ak entretien bi yëpp, ñoom ñoo ko yore. Xëy na bu fekkee dañ ñu koy joxaat également, loolu après lu ñuy waxtaanaat la. Mais daal lépp loo xamante ne war na ci après la réception, ñoom la ñuy contacter. ANER ngeen di contacter, mairie ANER lay contacter. Bu ko defee ñoom ñu revenir ñu. Ok, merci.
Ñu ngi taxaw ak la ki nga xam ne mooy monsieur le maire Talla Diagne. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan. Monsieur le maire, ziar nañu la, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu population commune Thiénaba, di jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Assane Seck, xalifa généralu Thiénaba, aussi di ci teg njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi yëpp. Aussi di nuyu chef du village su Touba Gueye gi nga xam fi leen taxaw tey, di leen sant bu baax, di leen gërëm, parce que bi nu agsee Touba Gueye, muy mag ñi muy ndaw yi, ñëpp bàyyi nañ seen luñ jàppan, ñëw taxaw pour accueillir nu, bëgg a xam li nga xam ni moom la ñuy wax tey. Aussi di nuyu monsieur Sow mi nga xam ne moo jiite waa ANER yi, di nuyu Malick bi nga xam ne moo yore programme mu liggéey bi, di nuyu équipe yi nga xam ne moom la àndal yëpp, aussi di nuyu équipe municipale bi ma àndal.
Jërëjëf monsieur le maire Talla Diagne ci nuyoo bu am solo boobu. Monsieur le maire, est-ce que mën nga ñëw fàttali rek démarche bi nga xam ne moom nga njëkk a def bi nga xoolee ni sa commune aajowoo na li nga xam ne mooy ay lampadaire ngir mu gën a leer, ngir sécurité ak lépp lu ci aajowoo?
Waaw, démarche bi vraiment xawoon na difficile, ndax commune Thiénaba dafa bokkan ci commune yi nga xam ni amul woon ci première phase bi. Mais Yàllay dogal ñoom ñu dugg département Thiès, ñu def recensement commune yëpp ba mu àgg, turu Thiénaba nekku ci. Bon, bi ma déplacé woo dem ANER, ma laaj, ñu ne ma danoo jot benn papier bu wane ni Thiénaba am na 200 lampadaires. May leen loolu c'est faux, Thiénaba jotul 200 lampadaires, parce que bu ñu dee wax Thiénaba, commune Thiénaba moo tax ñuy wax di tudd maire. Mais bu fekkee nag lampadaires yi nga xam mooy ñëwoon Thiénaba, mais mi ngi ñëwoon ci jamonoy Baye Abdourahim, yal na ko Yàlla yokku leer ci ak mbaaxam ak matukaayam ak yaatalam, moo taxan état bi jàppalee ko 200 lampadaires. 200 lampadaires yooyu nag, Serigne Thiénaba lañ ko joxoon, mais joxuñu ko woon maire. Ma déplacé dem ci directeur général, xamal ko ni ko commune Thiénaba amul 200 lampadaires. Mu ne ma loolu la ñu gis. May leen nag li ngeen gis nag détention xalifa général la, te président Macky Sall li nga xam ne moom lay joxe ci xalifa général yi ñëpp la ko yemale. Mais bu fekkee commune Thiénaba la, dama am 38 villages ak 23 hameaux, muy 61 villages. Kon benn dëkk bu Thiénaba bu amee 200 lampadaires, ñu wax ne Thiénaba am na lampadaire, kooku mënuma ko dégg. Sama quota laay laaj, te dama koy ñaan ci njëkk ak teraanga. Vraiment mu nekk ku ubbi ko, ku am yërmande, ku xàmmee ni ma boo gisee nit muy wax di nga xam kii li muy wax dëgg la wala du dëgg. Accordé naa la 200 lampadaires, mais nag ginnaaw man la nu mujj accordeel, man jàpp naa ni man lan war na mujj a sampal, waaye maa jëkk a am lampadaire, man lañ jëkk a sampal. Kon loolu ba fi mu toll, département Thiès defe naa ne amul benn commune boo xam ne say lampadaire demul, te man maa ci jëkk a am. Kon du ma man lu dul sant état, mais état nag boo koy sant da nga koy jiite jëkk ci njiitu réew mi, parce que moo sàkk ministre am di ministre énergie, wut ak directeur général am mu yore lampadaire yi. Kon suñ demee ba Yàlla dogal man maire ma jóg déplacé wu dem xeexal sama commune, ñaanal sama population ba la Yàlla dogal loola antu, dooma an lu dul sant leen, gërëm leen. Kon dañuy sant président Macky Sall bu baax, aussi di sant ministre bi, mais di sant directeur généraux, ndax am na loo xam ni bu la ko nit defalee war nga koo sant, war nga koo gërëm. Addina nag li ko yàq Mooy loo am da ngay jàpp ne sa njàmbaar moo la ko may, wala nga jàpp ne da nga koo yeyoo, mais déedéet, am na ku ko yeyoo ku la gën a jege fop te Yàlla dogalu ko. Kon dañuy sukkandiku dogalu suñu borom. Kon duñ mën lul sant leen bu baax, di leen gërëm, parce que ñoom bi ñu ñëwee ni mu ko waxee noonu la amee, amul benn jafe-jafe. Di sant it sëñ Alpha Seck mu bàyyi taala xaar, parce que bi ñu ñëwee moom laa jëkk a téléphoné ne ko dama bëggan ñi nga xam ne ñooy samp lamp yi ñu am fu nu ne, mu jox ma kër goo xam ne defe naa ni jaaxlewuñ fa dara. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax, ñoo ngi koy gërëm. Mais di xamal waa Touba Gueye ak waa Thiénaba Seck ak Thiénaba Gare ak commune bi yëpp, mooy lii suñu alal la, nan ko sàmm, nan ko contrôler, parce que tey bu fekkee ne benn lampe rek panne na ci secteur ba mu nekk, problème day am. Gis ngeen lampe bële, benn camion moo dikk fel ko, moo ne ki ko fel ci commune bi la dëkk. Mais su fekkee ne ñëwoon ñoom amuñu ak baax pour defaral ñu ko, mais dañ koy perte. Chef de village bi ak xale yi, mais ak conseil municipal bi fi nekk, nan taxaw temm sàmbal ñu lii. Commune bi yëpp it noonu lañ ko war a defee. Kon duñu man lu dul ñaan Yàlla, ñu ngi laajaat nag, waaye nag lu ñëpp bokk loo ci am na la doy. Kon dañuy sant bu baax, di sant directeur, di sant directeur ANER, di sant employé yi nga xam ne ñoo fi nekk, parce que mbir mu nekk directeur fa mu toog la toog di joxe ndigal, mais ñi mu jox ndigal ñu koy dox, mais ñooñu su jagee il faut ñu sant leen, gërëm leen. Kon daal du ñu mën lu sant leen, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla lii yal na ko Yàlla yàggal, yal na Yàlla sàmmal ñu ko. Mais it nan dem ba route nationale bi lu mat 125 lampadaires mi ngi fi. Kër Mor Sawaare, Kër Madiop Fall, nga dem dëkk bu ñuy wax Kër Jaaje ca frontière commune Serif Lo, te fi ma communiqué ak département Tivaouane, la muy sori sori lampadaires yi dem na fa. Pour am na, Lomb am na, Caxaw am na ak Kër Ibra Sène. Te am naa yaakaar ne yeneen dëkk yi nga xam ñoo des te amuñu courant, programme naa leen. Am naa yaakaar ni dina am feneen foo xam ni falan may jàppale pour xam na ni sama itte mooy population bi leen soxla rek laay def. Kon du nu man lu dul di ñaan Yàlla lii yal na yàgg. Te it am naa yaakaar ne buñ ko sàmmee, parce que lim wax léegi rek mooy ñun communes yi, lumière yi ngeen di gis commune bee koy fay, te commune Thiénaba population bi fay ñu impôt. Kon suñ ñu andilee lii dina wàññi sunu gafaka, parce que at mu jot li ñuy fay ci courant métti na, te lampadaires yi amuñu luñ ciy fay. Lan cay fay mooy ñu sàmm ko. Kon yaakaar naa ne buñ ko sàmmee Yàlla mën na noo dimbali lee mu dox. Léeg-léeg sax nga dégg ñu ni lii maire defu ko, état ko def. État ko def. Su ma dëkkul woon maire, mais du ma am capacité dem fële di lijjanti. Kon boo Yàlla dogalee mu am, mais jàpp nañ ni man maa ko def.
Monsieur le maire, doguma la, parce que say biir wax da nga wax que ni 200 lampadaires dañu ko jox commune bi, ñu signalé la ko, waaye yow it nga wax ni lampadaires yi agsi wul ci commune bi. Donc ci say démarche ci la commune bi mën a jotee li nga xam ne mooy lampadaires yi.
Waaw, lampadaires yi ñëw na ci commune bi, parce que Thiénaba ci commune yu Thiénaba la bokk. Mais damay wax ni maire bu am xalifa général bokkul ak maire bu amul xalifa général, parce que am xalifa général moo tax ñu jox xalifa général 200 lampadaires, te du tee man sama quota ñëw. Kon mais ci ñaanam, ci ndimbalam, mais ci laa amaatee 200 lampadaires, parce que yeneen communes yi nga xam amuñu xalifa général, mais amuñu première phase 200 lampadaires. Kon ñoom ci deuxième phase bi ci leen am 200 lampadaires. Man nag sama xalifa général am ci première phase 200 lampadaires, mais ci nga xam ne sama baatu maire yi ci leen ma jàppale at joxaat ma 200 lampadaires. Te mais ba Thiénaba ci biir commune bi Thiénaba la bokk. Bu fekkee ne woon Yàlla dogal 200 lampadaires yooyu defuñu ko, mais fi nu dem fépp duñ fi mën a dem, parce que foofu day dugg biir Thiénaba. Kon loolu sama bénéfice la. Kon yaakaar naa ni def ci ak sotti ci la rek de.
Merci. Waaye comme ni ma ko waxee sànq rek, laaj naa ko ki nga xam ne mooy def suivi bi, ndax it lampadaires yi bu ñu ko sampee it war naa am suivi, ndax képp koo xam ne rek jàpp nañu ne yàq nga ko, war naa am sanction boo xam ne day tegu sa kaw.
Waaw, sanction boobu moom bu wér lay doon, parce que numéro téléphone bii mi ngi ci, mais man maa ci war a woote. Mais ki yàq nag man maa koy sanctionné.
Dinaa am équipe yoo xam ni dëkk bu nekk dinaa fa sàkk ñu may siiwaral lii. Bépp oto boo xam ni fel nga ko, wala koo xam ni dóor nga ci xeer te nu xam la, lu nu xamul nag mënuñu koo xam. Mais defe naa ni ci Touba Gueye kenn du yëkkati xeer di ko dóor fii, loolu am naa ci yaakaar. Kon te ab jàmbur boo xam mën naa jóge dikk def loolu te waa Touba Gueye xamu ko, mënul nekk. Mais képp koo xam ne Yàlla dogal na yàq na lii, dinaa teg ay daan ci kawam, parce que à part tey maa ko yore te dinaa ci jël samay matukaay. Dinaa ko ànd ak gendarmerie, dinaa ko ànd ak conseil municipal bi fi nekk, mais dinaa ko ànd ak chef du village yi, mais dinaa ko ànd ak population bi, parce que lii ñoom lañ ko fi defal, mais maa ngi ñoom ñooy koy bokk sàmm. Kon lépp lu ci war dinaa ko def.
Merci beaucoup, monsieur le maire. Waaye balaa ñoo tàggatoo rek, parce que fi ñu toll nii ñëpp lat ñu ngi waaj li nga xam ne moo di coupe maire bi, ñëpp lat ñu ngi sàkku di laaj rek coupe maire bi kañ la.
Waaw, coupe maire bi moom balaa yàgg dinaa ci àddu, waaye nag dafa am loo xam dama tënk muy conseil municipal. Xam nga su ma toogee annoncé coupe maire te sama conseil municipal tooguma ak ñoom waxtaan ak ñoom, vraiment cër bi ma leen war a jox joxuma leen ko. Mais du yàgg, parce que suba dinaa toog ak conseil municipal bi. À part suba dinaa joxe, bu leen neexee sax ngeen ñëw, parce que suba laay wate sama budget, dinaa ko lancé ñoo wax leen ban bis jàppal naa sama bopp, mais ñi may guma ko génne, parce que nag damaa jox respect sama population, jox respect samay conseil municipal. Moo tax mënaguma génne ci presse bi léegi nii, parce que mën na maa koo wax nii ngeen dem teg ko fekk jiitu naa leen. Mais à part suba bu ko Yàlla dogalee dinaa information bi dina dugg comme maire bi. Mais jàpp naa coupe maire boo xam mosu fi am dina fi am, loolu laa jàpp, parce que ñëpp commune bi yëpp ko parawaar, xale yëpp ko parawaar, parce que li may def xale yi laa koy defal. Man aw ma lu dul population commune Thiénaba, mais aw ma lu dul xale yi, mais xale yi xamul amuñu lu dul man. Kon lépp lu ma mën a def, même daaw amul woon, mais ci ñoom la. Date bii ma jàpp nit mu passé muy la 16 bi ci ñoom la, mais man pare naa bu yàgg, lu ma ci war a def def naa ko, te dinaa ci def lu ma mës a def, parce que sama population jaral na ma ko, sama jeunesse jaral na ma ko. Parce que boo defee xoolee département bi ba département bi jeex, li may génne ci subvention di ko jox sama jeunesse kenn defu ko. Loolu nag la fësal yéene mu continuer, parce que ñun fii nu nekk nii xale yi ñoo ñuy remplacer. Xale yooyu ñuy remplacer nag dañ leen a war a tette wan leen image yoo xam ni su ëllëgee bu Yàlla dogalee benn xale remplacer ma, incha Allah bi am fu mu teg tànkam ba commune Thiénaba mën a dox. Merci. Aussi maa ngi sant presse bi bu baax. Aussi di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Presse locale la, mais presse locale la boo xam dafa dëj tout le monde. Fii nu toll nii heure bii suba boo demee Amérique yaa ngi koy seetaan, boo demee France yaa ngi koy seetaan, boo demee Inde yaa ngi koy seetaan. Kon sunu presse il faut ñu sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a jàppale ba ni TFM ak ni rajo Sénégal ni mu mel, Yàlla nañ dimbali, Yàlla dimbali ba sama presse locale mel noonu. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Aussi nag di sant Gora Diagne mi yore commission énergie. Gora jàmbaar la, Gora mu boroomu fit la, mais Gora ko nangoo ñàkk alalam la. Moo yor otoom, yor ay moyens, mais commune Thiénaba fenn du fa am, parce que gis ngeen gàmmu Touba Gueye ba minuit góoraa ngi ci kaw làmp yi, te loolu commune bi yëpp la koy defal. Kon jàpp naa ni te loolu defe naa ni musta am ci commune Thiénaba. Li may yëkkati di ko def ci courant bi amul benn président commission bu ko attan. Kon Gora ñu ngi lay sant bu baax, aussi ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën laa jàppale. Waaye maa ngi santaat commune Thiénaba bu baax, parce que di sant population commune Thiénaba, parce que am na loo xam su ma ko mënee ci kaw, mais commune Thiénaba ñoo ma jàppale. Suñu ma jàppalewul woon du ma am capacité pour mën a dem ca kaw, mën a wax ak nit ñi ba di leen andi li nga xam moom leen bëgg. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Merci.
Comme ni ko monsieur le maire waxee rek, ñu koy jaajëfalaat bu baax. Waaye xam nga rek commune bi ak li nga xam ne mooy moomeel boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk, jàpp nañu ni jeunesse yi dañ ci am ñoom it wàllu bu am solo. Looloo tax dañuy jox sëñ bi rek kàddu yi mu waxee ci kàddu jeunes yi yëpp bi nga xam ne ñoo ne ci commune Thiénaba. Sëñ bi, ziar nañu.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, di nuyu monsieur le maire, di nuyu mboolem ñi mu àndal ñëpp. Waaw, di wax nag en tant que kàddu jeunes yi, ñun ñi ngi rafetlu li nga xamante ni maire andi na ko fi, di féliciter état bu baax a baax, parce que ça montre que ni état mi ngi def ay pas, mi ngi def ay jéego ngir population am. Mais aussi di féliciter maire mi nga xamante ni moo ko jëli, moo ko fi indi ngir commune bi, parce que lii moom soxla woon noonu ko bu baax a baax a baax a baax. Kon nag bu ko fi maire defee moom, amuñu lenn lu ñuy def lu dul di ko rafetlu, te it di ko féliciter, di ko ñaanal aussi. Te it li mu wax naan ñu sàmm ko, Parce que lii bu ko fi defee, moom du moom la ko fi defal. Samp na ko fi, mais Touba Gueye la ko sampal, Touba Gueye la ko defal, te soxla woon na ko, def na ko, soxla woon nañ ko, def na ko. Kon nag incha Allahu rabbi dinañ def suñ kéemtalaay kàttan ba dinañ ko sàmm, dinañ ko saytu, dinañ ko xool. Te it li koy yàq du jóge ci ñun. Incha Allah dinañ def suñ kéemtalaay kàttan ba li koy yàq du jóge ci ñun. Ñu ngi dalal xelam bu baax a baax a baax, di ko remercier waat encore une fois, te di ko dagaan aussi li jëm ci biir dëkk bi. Am na ay milieu yoo xamante ni xaw na lëndëm ci biir, mais nag lépp continuité la rek, dañuy def pas yeggali. Kon nag comme def na lii, am nañ yaakaar ni leneen ak leneen dina ñëw incha Allah. Ñu ngi koy féliciter bu baax a baax, di leen jaajëfal leen ñëpp incha Allah.
Defaraat nañ. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wax fa dëgg Yàlla, su fekkee dañu war a wax, parce que doomu aadamaat boo nekkee nit muy sa kilifa, parce que c'est le maire de la commune, loolu la Yàlla dogal. Su defee lu baax lu jëm ci population yi, il est bon avec honnêteté ak sincérité nga seedeel ko loolu, parce que ñun ñëpp xel lañ yor, te lu ne fàng ñu gis ko aussi, ku ne mën na cee wax, mais nga waxit la nga ca gëm, parce que bu defoon lu dul noonu dañuy taxaw critiquer ko. Kon bu defee lu baax dañ ko ci sant, di ko gërëm. Ñun malheureusement dañu nekk ci commune boo xam ne dafa jege carrière yi. Fii oto yi bis bu ne ñi ngi xalaat guddi lu bon am fi, parce que chauffeur yi fii jaar dañ fi jaar à vive allure. Donc tey suñu Yàlla dimbalee ba vraiment ñu defal ñu lii, ah, mënuñu lu dul gërëm ci d'abord le maire, su moom la fi Yàlla teg mu jiite liggéey bi, mu xalaat ay population mu defal leen ko. Mënuñu lu dul gërëm le maire vraiment, di ko wax ne kontaan nañ ci lii, mais di gërëm aussi l'ensemble de la République ñi ci contribuer ba installer ñu lamp yi. Au moins ça nous rassure, c'est sécurisant. Waaw, loolu moom lu ñu doon seede la. Te it bon, on était un village un peu obscur, maintenant on devient de plus en plus une ville quoi. Ah, parce que léegi Touba Gueye boo taxawee fële, soo duggee gis ba ci fin bi. Et xam ngeen ne suñu dëkk yi dafa bari ay sàcc. Lii dina contribuer ci wàññi sàcc yi. Xam naa nag prochain beneen étape boo xam ne nii bu ñu paree ci lumière yi, war nañu réfléchir même ci ay caméras de surveillance yoo xam ne dañ koy def ci axe yu mag yi pour dissuader vraiment les voleurs de bétail ak l'insécurité galopante bi nga xam ne dafay am au niveau de nos communes quoi. Mais vraiment bon, ñu ngi remercier encore une fois le maire et l'ensemble du conseil municipal, parce que réalisation bi aussi rafet na vraiment, c'est bien fait et ça rend vraiment très joli notre village, ça il faut le reconnaître. Kon monsieur le maire, merci, et merci à l'ensemble des acteurs qui ont contribué à l'installation de cette lumière. Ça nous rassure encore une fois et nous vous souhaitons quand même une bonne continuation et que les populations, que vous soyez près des populations rek, parce que loolu moo ci am solo. Un maire, il est élu pour s'occuper des affaires de la cité. Na jige population am rek te échange bi bari suñuy waxtaan, mais dañuy ànd gunge ko ba Yàlla dimbale ko ci mandaam, li mu soxla yëpp mu réaliser ko, parce que su ko Yàlla dimbalee ba mu réaliser lu baax, loolu suñu bénéfice la, parce que ci suñ biir la koy réaliser. Ça n'a rien à voir yeneen aspects yi. Bu ñu amee leneen lu ñu ko war a wax, dañuy ñëw wax ko dans la fraternité, dans le respect des textes et des règlements, mais dans l'objectivité aussi. Monsieur le maire, lii kat nii lañ ko gisee, yaakaaroon nañ ne bu ñu defoon lii mu gën a baax ci population bi, parce qu'on n'a pas des problèmes crypto personnels. Ñun ñëpp ay mbokk lañ ci commune bi, kenn yorul kenn, ku ne yaa yor sa bopp. Mais nañu am honnêteté, boo gisee lu baax nga wax ko te Yàlla rek tax. Soo gisee loo xamul nga laaji, soo gisee loo war a critiquer nga critiquer ko pour avancer, mais pas dans l'animosité ak yoo xam ne dafay indi ay kii. Mais encore une fois, félicitations Gora, maa ngi leen di remercier encore parce que màggal bi bërki démb la woon, te vraiment ñëw nga ak équipe technique gu mairie bi remplacer ñu li ngeen man ci lamp yi. Ah, maire aussi yónnee na une délégation. Vraiment ñu ngi leen di sant ci présence boobu. Ah, que ñoo bokk lépp, nañuy bokk liggéey rek tey diisoo. Buñ ko defee Yàlla dinañu may lu kii quoi. Encore une fois, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Voilà.
Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.